Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina wa shafiina Muhammad ibni Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Majmua Mutahabbaati fillah ñu ngi leen di nuyu nuyub islam, te wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Te mooy jàmmi Yàlla ak yërmande, Yàlla ko Yàlla wàccee ci ñun ñëpp. Ñu dalal tey Seyda Maam Yaasin Njaay, macha Allah, xafisahallah, mu ñëw ak ñun ci aaya bii di aayatu kursi, tafsiral ñu ko, teqantalal ñu, macha Allah, waxal ñu ci lasraar ak ay mbon mbonam ak li nga xamante ni yépp njabar daf koy causé ci société, incha Allah. Seyda, tafadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الدعاة المتقين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbooloo bëggante te Yàlla tax, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla nag heure bu ñu yëkkatee kàddu gi mu fekk ñëpp ci jàmm. Macha Allah, nuyu soxna Awa mi nga xamante ne moom moo ñu dalal, di ko ziyaara, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu joxal ñu ko ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci panel bi. Ndax bii moom yaakaar naa maa nga ca groupe 5 ba, waaye ñu ajouté ma ci groupe 1 bi. Macha Allah, yaakaar naa ñoom ñëpp ñoo sàkku li nga xam ne mooy li ni mel. Dañu santoon nag ay tomb yu bari yoo xam ne dañ ko war a développer. Bokk na bi ci jiitu, ñu waxoon ne mbër mi nga xam ne moom moo soloon ngemb bi nga xam ne moom la ñu bind ayatul kursi yi, ñu def ci nag li nga xamante ne mooy ay jàngat. Bi njëkk mooy borom bi tabaraka wa taala ba muy wàccee alquran daf ne: iqra bismi rabbika allazi xalaq, baada auzu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Mu ne iqra, jàngal, bismi rabbika, ci sa turu boroom, allazi bi nga xam ne xalaqa, moo la bind yow doomu aadama, xalaqal insana, moo bind doomu aadama, min alaqin, ci lumbu deret. Mu ne iqra, jàngal, wa rabbuka, ak sa boroom, allazi bi nga xam ne allama, moo xamal, bil qalami, ci bindukaay, allamal insana, moo bind doomu aadama, maalam yaalam, loo xam ne xamu ko woon mu xamal ko ko. Kon bu Yàlla waxee alquran, dañuy njëkk a wax li nga xamante ne moom mooy ngëneelu alquran ba pare, balaa ñuy wax li nga xamante ne moom mooy ngëneelu ayatul kursi yi. Bu ko defee dinañ xam ne Ayatul kursi benn pàcc la boo xam ne mu nga nekk suratul Baqara, nekk benn aaya, aaya 255 ca biir suratul Baqara, mu bokk ci li nga xamante ne moom mooy alquran bi. Ndax dañuy wax ne mbir bu fekkee ne xamuloo lan mooy atteem, doo ko mën a jox dëgg-dëgg li nga xamante ne moom mooy gëddëm. Alquranul karim daf lay jox yow mi nga xamante ne yow yaay jullit bi ay baax baax yoo xamante ne dafa jëm ci wàllu spirituel, mooy wàllu xel, jëm tamit ci wàllu psychologie, da lay dimbali, di la dimbali ci wàllu physique, dimbali boo xamante ne dimbali bu jéggi dayo la. Di ko jàng da lay dimbali ci wàllu physique, di la dimbali ci wàllu spirituel, di la dimbali ci wàllu mental, di la dimbali ci wàllu société bi, sa nekkin, ba pare day defar li nga xamante ne moom mooy sa jikko. Alxuraan boobu nga xamante ne tey moom la mbër yi jël, xëy na ayatul kursi bi rek la ñu gis, waaye bëri na ñoo xamante ne yére ba ñuy sol sax bu ñuy tuuroo saafara, xërëm yooyu ñuy def, dañ ciy dugal li nga xamante ne moom mooy alxuraan. Du mbër yi rek sax, waykat yi da nga leen di dégg ñoom tamit des fois ñuy jël. Am na fi waykat bu fi wayoon suratul ixlaas, am na waykat bu fi wayoon qulillahu malikal mulku tu'til mulka man tashaa'u. Boobu noonu nga xamante ne aaya la boo xamante ne yonent bi salaa salaam nee na doo ko jiital mukk ci ñaan lu dul rek borom bi tabaaraka wa taala nangul na la li nga xamante ne moom mooy sa ñaan. Alquran daf lay jëmee fi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, muy yoon bi nga xam ne moom la ñëpp di sàkku ci borom bi tabaaraka wa taala. Heure bu ñu kàbbaree di julli di wax ne ihdina siraatal mustaqim, muy yoonu dëgg bi nga xamante ne moom la yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Dafay dalal li nga xamante ne moom mooy xol yi. Yàlla di wax ne ala bi zikrillahi tatma innul qulub, xanaa du tudd yàlla mooy dalal xol yi. Waaye alquran bokk ci li nga xamante ne mooy azkar yooyu. Dafay setal, laabal li nga xamante ne moom mooy sa jëmm, sa maanaam sa ruux. Waaw, day purifier li nga xamante ne mooy sa am. Ñu loolu ñu koy wax ne mooy setal di laabal li nga xamante ne moom mooy sa bakken ba mu set wecc, jëlee ko fi nga xamante ne moom mooy ci lëndëm, indil la ko fi nga xamante ne moom mooy ci leer, jëlee la ko ci ay jikko yu suufe, jikko yu bon, jikko yoo xamante ne kenn bëggu ko, nit bëggu ko, malaaka bëggu ko, yàlla bëggu ko, yonent bi salaa salaam bëggu ko, mu jëleel la ko fa moom alquranul karim, di la ko indil fi nga xamante ne moom mooy fi set bakken bi nga xam ne moom la yàlla gërëm, muy an nafsul mutmainna. Borom bi tabaraka wa taala dafay wax ne wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda, muy wax ne ak alquran, alquranu fajar, ndax alquranul fajar dafay defar li nga xamante ne dafay seede li nga xam ne mooy yawmal qiyaam. Muy alquran boobu nga xamante ne tey moom la mbër yeeg, caaxaankat yeeg, waykat yeeg, fokkat yépp di def li nga xamante ne moom mooy fowukaay. Dem na sax ba nga xamante ne yemul rek ci mbër yi, mais alquran bi léegi booy xool presque ñëpp a ko def fowukaay. Ndax da ngay gis koo xam ne day toog ci Facebook bi wala ci TikTok bi wala feneen ak feneen di jàng alquran jàngin boo xamante ne ku ko dégg mën nga ko cee bëgg, te dañoo wax ne baatu jigéen awra la. Kon mbir mi dafa yemul rek ci mbër yi, xëy na mbër mi rek la ñu gis, waaye ñun sax li ñuy def ñaare moo gën a ci li gën a dangereux la bokk, comme li nga xamante ne moom la mbër moomu di def. Ndax jigéen warul jàng alquran di yëkkati baatam foo xamante ne ay góor dañ faa nekk, warul tamit di jàng alquran yenn façon yi di ko partager fu ne, ndax ku nekk koy gis. Te ci réseaux sociaux yi dañoo fàtte leen dafa nekk loo xam ne ku nekk fay nekk, ku nekk fay nekk. Bët mën na la jàpp, làmmiñ mën na la jàpp. Yonent bi salaa salaam day wax ne dëmm amul, nooxoor amul, waaye am na bët bu aay ak làmmiñ bu aay. Bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu, gémmiñ boo làmmiñ boo xamante ne lu mu tudd mu yàqu. Kon nañu moytu bu baax, ndax toll nañ ci jamono boo xamante ne jigéen ñu baree baree bari toll nañ ci am borom kër, mënuñoo am borom kër. Ndax lan? Ay shayatin yu leen sonnal yoo xamante ne mënuñoo xam naka la ñuy tàqalikoo ak moom.
Kon nag mbër mi du moom rek mooy ki nga xam ne moo takk alquran di ko bëree, waaye bëri na ay waykat yoo xamante ne ñoom tamit ñu ngi ci alquran bi di ko way, bëri na ay caaxaankat yoo xamante ne ñoom tamit ñu ngi ci alquran bi, bëri na tey ay soxna yoo xamante ne dañ leen di tuddee ay soxna, waaye ñoom tamit ñu ngi fooye alquran bi di ko way, jël seen baati di ko neexal, di ko def nu kenn xamul, àndandoo ko groupe, di ko jàng-jàng boo xamante ne te borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne fa iza quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saa yu alquran jógee ñu koy jàng, déglu leen ko, ngeen settantal ko, amaana Yàlla yërëm leen. Borom alquran képp ku koy jàng sax ci di ko jàng, borom bi yonent bi salaa salaam dafa wax ci xadis boo xamante ne Usmaan ibnu Affan mooy ko indil, mu ne iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Mu ne jàng leen alquran ndax alquran dina ñëw bésu pénc di ràmm ñi nga xamante ne mooy ay ñoñam. Alquran dafay tax nga jege borom bi tabaraka wa taala. Alquran dafay nekk tax nga nekk koo xamante ne nitu dëggu nga, nit bu dëggu nga, waaye tamit nitu dëgg nga. Alquran di ko jàng dafay andi li nga xamante ne mooy fay bu la borom bi tabaraka wa taala di fay, ndax yonent bi salaa salaam nee na sooy jàng alquran da ngay am tiyaaba. Nee na waxuma alif laam miim ñu fay la tiyaaba, waaye boo nee alif ñu fay la tiyaaba, nga ne laam ñu fay la tiyaaba, nga ne miim ñu fay la tiyaaba. Mën nañ la fay nag 10, borom bi tabaraka wa taala mën na koo ful ba saa yu ko ba fu mu ko neexee. Da lay indil li nga xamante ne mooy dal, muy sérénité, day dal. Di ko déglu nag dafay wàññi li nga xam ne mooy stress. Boo stressé, demal nga taal alquran nga déglu. Soo nekkee ku gaaw a mer, nekk ku nerveux, nekk koo xamante ne yow maanaam buñ nee ñoxan njaay rek nga gis sa bopp, nekk ku rëy, nekk koo xamante ne mënoo nekk ak nit ñi, bëril li nga xamante ne moom ngay déglu alquran, même su fekkee ne mënoo ko, bëril li nga xamante ne da nga koy déglu. Alquran dafay dëgëral li nga xamante ne moom mooy jikko yu baax. Alquran dafay lay dimbali di gën a di la jàppale ci li nga xamante ne moom mooy sa santé mentale. Faj la. Borom bi tabaraka wa taala moo wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Ñun de dañoo wàccee ci alquran li nga xamante ne moom mooy yërmande ak faj. Ma huwa shifaun, loo xam ne faj la, wa rahmatun ak yërmande, lil muminina, ñeel ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla. Kon ba pare alquran dafay indi li nga xam ne mooy leeru bët, leeru gémmiñ muy làmmiñ, leeru xol, leeru xalaat, leeru yaram, lépp la lay indil. Alquran amul dara loo xamante ne bàyyi na ko lu dul lool dina la indil li nga xamante ne mooy leer. Te nag képp koo xamante ne sa yaram leer la, di nga jomm ci def li nga xamante ne moom mooy safaan. Alquran dafa nekk guide, da lay guide ci lan? Ci ngay def lu baax, di bàyyi li nga xamante ne mooy safaan. Te alquran tamit xikma la, daf lay dimbali nga mën foo toog di wax ak li nga xamante ne moom mooy nit ñi. Day leeral sa yoon bi nga xamante ne mooy yoon li nga xam ne ci la la Yàlla indee fii ci àdduna, daf la koy leeral ba nga xamante ne doo juum, te dalay may tamit li nga xamante ne moom mooy xikma. Alquran dina la indil ay xéewal ak ay fayoor goo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo la koy fay, mu bari lool. Araf bu ne mët na 10 tiyaaba, comme niñ leen ko waxee woon. Alquranul karim dalay ramm, mooy comme niñ ko waxee rek, hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Ousmane Ibnu Affan indi ko, jàngaleen alquran ndax alquran day ñëw yowmal qiyam di ramm ay ñoñam. Ki ko jiite nag mooy suratul Baqara ak Ali Imran. Alquran da lay protéger, di ko jàng régulièrement day tax sax da lay protéger ci lan? Da lay dimbali ci li nga xamante ne mooy ay bàkkaar, doo def ay bàkkaar. Jàngkatu alquran buy def ay bàkkaar na xoolaat jàngum alquranam, jàngul alquran. Waaye alquran boo ko dee jàng di ko settantal, muy dugg sa xol, di dugg sa xel, nga koy méditer di ko settantal, Kooku doo xam, doo sax tala def bàkkaar. Alxuraan da lay dimbali ba musiba du la dal. Lu la nar a dal, borom bi tabaaraka wa taala taxaw ci, ndax moom moo ko wax. Da lay dimbali tamit ci li nga xamante ne mooy ay épreuve, lu mel ne ay nattoog, ay kii mbugal yu la borom bi tabaaraka wa taala di teg. Yenn saa yi nattu yi sax boo ci nekkee da la ciy génne, ndax yow, ndax alxuraan képp koo xam ne yaa ngi nekk ak moom rek da ngay am tawxiid, ndax doo gis kenn ku dul Yàlla, doo gëm kenn ku dul Yàlla, doo bëgg kenn ku dul Yàlla, doo faale kenn ku dul Yàlla. Alxuraan daf lay dimbali ci li nga xamante ne moom lañ ko waxee woon, mooy bienfait psychologique ci sa wàllu xel, sa wàllu mental, ci say wàllu émotion tamit da lay dimbali. Da lay dimbali ba nga xamante ne say émotion da nga koy mën a contrôler. Day dalal sa xol. Nga su fekkee ne borom bi tabaaraka wa taala mi ngi wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. Mu ne bokk na ci méditation bi nga xam ne moom ngay def ci asamaan gi, di ko xool ni ko Yàlla bindee, di xool ci suuf si ni ko Yàlla bindee. Nee na ak wuute bi nga xam ne moom la bëccëg bi ak guddi bi am, nee na nekk na ay jàngat ci ki nga xamante ne moom mooy xelu. Kon nag da lay dimbali ngay am ay xalaat, di méditer ci ay Yàlla yi nga xamante ne tamit daf lay indil tranquillité ci biir ak ci biti. Da lay dimbali ci njàqare, da lay dimbali ci mer, da lay dimbali ci jikko yu suufe yépp, da la ciy dimbali. Comme niñ ko waxee rek, di wàññi stress, da lay jox stabilité émotionnelle, da lay dimbali nga am benn équilibre mental boo xamante ne lu yëf yi metti metti, lu natt bi tàng tàng tàng, da ngay am dal. Waaw, kon nag alquran da lay dimbali bu baax ci wàllu bët, sa wàllu mémoire. Jàngkatu alquran du naax. Waaw, loolu tey lañu jël ñun di ko foyee, di ko def ci làmb yi, di ko def ci way bi. Yu baax yi nga xam ne moom la Yàlla wax ci waxam yi mu wax, tuddee ko alquranul karim, ñun ñu koy foyee. Lii mooy li nga xamante ne moom la alquran di def. Alquran day tax nga am comportement boo xamante ne comportement ci biir société bi day transformer li nga xam ne mooy sa comportement. Nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay naw, dañ lay teg fu kawe, ndax borom bi tabaraka wa taala moo wax ci xadisul qudsi boo xam ne yonent bi salaa sallam daf ko andi, wala boog xadis la boo xam ne yonent bi salaa sallam daf ko andi, di wax ne Yàlla day mu kawe mi nee na téere bii day yëkkati ay nit, waaye day wàccee tamit ay nit. Ñii nag moom ci ñi téere yi di wàccee la bokk, ak ñi nga xam ne ñoom la téere bi di rëbb yawmal qiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ci wàllu physique nag dalay jox wér, wér gu yaram. Waaw, maladie yi nga xamante ne day nekk sa yaram, booy jàng alquran da lay dimbali. Sa wàllu xel tamit da lay dimbali. Pour daal am mérite yi yëpp, tadabbur dafa baax, te danga ko war di def chaque fois foo toll, bañ koo bàyyi, bañ cee génn, nekk koo xamante ne fuñ la fekk rek yaa ngi ci téere borom bi di jàng ak di settantal. Loolu dafa am solo. Loolu noonu tey moom la nit jël ba tax mu indi coow, ñuy wax ne est-ce que foofu bérébam la. Am na koo xam ne li ma leen di wax rek moom moo feeñ, waaye ci làmb bi paase rek bu yàggul dara, am na koo xam ne ba mu demee ba simmeeku ay cëram yépp nekk ci biti, portable am la jël di jàng. Kenn xamul alxuraan lay jàng, kenn xamul lan la doon jàng, waaye foofu du place, maanaam place su ñaan dafa am, place su jàng alxuraan dafa am, ñoo bokk. Place su caaxaan kenn du fa jàng alxuraan wala di fa ñaan Yàlla, ndax mënoo di caaxaan ba pare ne da ngay ñaan Yàlla mu jàppale la ci caaxaan yi nga xamante ne moom nga nekk. Képp koo xam ne nag ragaloo bu ñu xëyee mbaa ñu gont dugal la ci jàkka ji, ci morgue bi, yeew sa loxo, yeew sa tànk, sang la, fatt say bën bën, dóor la 7 mètre percal, ay góoru Yàlla gàddu la, yóbbu la ba ca sëkk ya, gas ba mu xóot, lalal la sa loxo ndeyjoor, delloo suuf sa kaw, Bu fekkee yow ragaluloo ki nga xam ne moo war a jàkkaarloog yow naan la man rabbuka, nga war a tontu, jàkkaarloog ki nga xamante ne moo lay wax man nabiyuka, nga war a tontu, maa diinuka, maa kitaabuka, nga war a tontu loolu yëpp. Bu fekkee ne yow ragaluloo bés bi nga xamante ne da ngay taxaw ci kanamu borom bi tabaraka wa taala, yow bu fekkee ne ragaluloo ne bés dina ñëw malakal mawti jàkkaarloo ak yow, jëflante ak yow, defal lu la neex. Yonent bi salaa salaam nee na képp koo xamante ne amoo kersa, defal lu la neex. Ñu ñëw nag ci aaya boobu nga xamante ne moom moo waral wax ji, muy aaya bi nga xamante ne mooy ayatul kursi. Ayatul kursi wala ñu koy tuddee le verset du trône, nekk suratul Baqara aaya 255, muy aaya 255, nekk suratul Baqara. Képp koo xam ne mokkalu ko na ko dem jàng aaya boobu. Li ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafa bari. Mooy aaya bi nga xam ne moo gën a am doole ci alquranul karim, di la dimbali nag ci di la protéger ci jinne yi ak lépp loo xamante ne lu bon la. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne min charril waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduri nnaas minal jinnati wan naas, ci nit ñi ak ci jinne yi. Di ko jàng nag foo toll daf lay dimbali ci nga am sécurité balaa ngaa nelaw wala balaa ngaa génn, yépp daf lay dimbali. Lu nekk am na askaaram, waaye bu dara des lu dul génn, jàngal li nga xam ne mooy ayatul kursi yi, def ko protection sa bopp. Aaya la boo xam ne aaya bu am barke la, aaya boo xam ne dafay garantir nit ki duggu àjjana bu fekkee ne jàng nga ko ginnaaw julli bu nekk, julli farata bu ne. Ndax yonent bi salaa salaam moo wax ne képp koo xamante ne julli na ba pare mu jàng ayatul kursi, dara terewu ko dugg àjjana lu dul dee. Bu ñu xoolee ngëneel yi nga xam ne moom la ayatul kursi am, bi ci njëkk mooy borom bi tabaraka wa taala daf lay protéger. Borom bi daf lay protéger ci lan? Ci jinne yeeg yu bon yeeg, comme ni ko Yàlla wax bi muy wax suratul falaq, qul a'udhu bi falaq min sharri ma xalaq. Ci ayu lépp loo xam ne Yàlla bind na ko, ndax lépp lu Yàlla bind am na ay, am na lu baax, am na ay. Comme li muy wax wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nu ngi noonu. Boo ko jàngee suba gi ak ngoon gi ci askaaru sabaax ak askaarul masaa, day nekk comme bouclier. Bouclier mooy loo tey boo jëlee benn soldat muy xeex, loolu lu roolu rëy loolu muy yore di ko teg ci kanamam pour bu dara ñëwee yem ci loolu bañ a egsi ci moom. Loolu mooy bouclier ci li nga xam ne mooy jinne yi ak influence négative yi nga xamante ne mooy am, ak li nga xam ne mooy moo lay dee yenn saay, ak li nga xamante ne mooy ne sa xel nga bëgg koo def ci lu safaan. Loolu yëpp dala ciy dimbali moom ayatul kursi. Ayatul kursi saar ba mu ne muy suratul Baqara, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fépp fuñ koy jàng seytaane du fa jege. Dina la dimbali ci kër gi, benn seytaane du dugg ci kër gi, benn jinne du dugg ci kër gi, kër goo xam ne dañ ko fay jàng. Jàngal ko xale yi, jàngal ko sax jànq bi nga xamante ne moo nekk ci biir kër gi, mu ciy aaraale boppam. Dina la dimbali bu fekkee yaa ngi nelaw, dina la dimbali ci insomnie, dina la dimbali ci cauchemar, mooy gént yooyu nga xam ne da ngay tiit ba dootoo mën a nelaw. Ayatul kursi yi balaa ngay nelaw daf lay dimbali Benn malaaka di la garder guddi gi yëpp bu fekkee ne jàng nga ko. Moo tax bokk na ci juróom yi nga xam ne dañ koy dénkaane, te suñu benn ustaas bu màgg, macha Allah, hafizahullah, doon ko wax ne mi ngi dénkaane juróom bu fekkee yaa ngi bëgg a tëdd. Bokk na ci yore njàpp, bokk na ci tamit li nga xam ne mooy jàng ayatul kursi. Dalay garantir li nga xamante ne mooy dugg àjjana. Ci benn xadis, yonent bi salaa salaam di wax ne képp koo xam ne jàng nga ko ginnaaw julli farata bu ne, dee rek moo lay teree dugg li nga xam ne mooy àjjana. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Dalay jox li nga xamante ne mooy wërsëg. Ayatul kursi yi dalay dimbali. Bu fekkee am nga ay mbir yu lëj, mën nga koo di jàng. Waxuñu nag nga koy wedd naan lim bi ñaata la ak nangam, waaye dañoo bëgg yow mi nga xamante ne yow yaa koy jàng, nga jàng ko te Yàlla rek tax, bañ cee wut wërsëg, bañ cee wut alal, bañ cee wut dara. Ndax xam naa sénégalais yi, saa yoo nee wërsëg wala dara rek, ñu naan la dina am ku la jël ci suuf naan la ñaata la, nuñ koy defee, ban heure lañ koy def. Ñun nekkuñu ci yooyu. Ñun ci ñu nekk, ci li ñu nekk mooy li Yàlla jàngale ak yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam. Joxewuñu lim, joxewuñu dog, joxewuñu bés, joxewuñu heure. Ñun nekkuñu ci yooyu. Bi ci topp nag mooy ayatul kursi bi nga xamante ne moom la waa ji def ci li nga xamante ne mooy ngembam. Ginnaaw bu ñu leen waxee lan mooy ngëneelu alquran, pare wax leen lan mooy ngëneelu ayatul kursi. Mbokk yi, est-ce que yaakaar nga ne lu baax li yëpp di nga ko am ba pare di ko fowe? Déedéet, amul kenn koo xamante ne di nga am lu mel nii ba pare di ko fowe. Kon loolu dañ koy boole ci li nga xamante ne dañuy wax ne loolu njabar la. Kon képp koo xamante ne yaa ngi jël lii di yéene, ndax dañ ne ci yéene la ñuy àtte. Damay joxe exemple tey jii, mbër moomu bu fekkoon ne dafa jël ayatul kursi yi ngemboo ko, déjà dañ lay wax ne la alquran du dugg ci douche, alquran du laal sobe. Même jigéen boo xam ne dafa gis mbërëg sax, dañuy wax ne alquran daf ko war a moytu. Yow nga jël alquran ngemboo ko, lu nekk mën a nekk ci ngemb loolu, lu nekk mën cee nekk, nga jël alquranul karim ngemboo ko, dañuy wax ne loolu day njabar la. Te est-ce que njabar baax na? Njabar day dañ koo considérer comme defin boo xamante ne defin bu bon la, di yàq li nga xamante ne mooy yaram, di joxe ay feebar yoo xam ne chronique la, feebar yoo xamante ne feebar yu maar day taali la. Njabar mën na dem sax ba yàq la, nga boo dee góor dootoo mënati am doom, soo dee jigéen mën ngaa bañati am doom, nga stérile. Njabar mën naa dem ba tàqali la ak sa xel. Njabar mën naa dem ba tàqale la ak say njaboot. Njabar dafa nekk loo xamante ne du lu baax. Njabar daal mooy lool, du lu baax. Njabar mën na la tàqaleeg sa xel, nga nekk koo xamante ne ku wéet nga, nekk koo xamante ne da ngay am détresse, maanaam da ngay am njàqare foo toll, nekk koo xamante ne fuñ la fekk yaa ngi tiit di yuuxu même booy nelaw. Njabar day indi li nga xamante ne mooy désordre ci wàllu société. Waaw, jaxasoo ci wàllu société, dina indi ay conflit, ay wuute ci wàllu famille sax. Dina indi li nga xam ne mooy malchance, maanaam nga nekk koo xamante ne yow loo wut doo ko am. Ndax lan? Dañ laa njabar wala nga dëkk ci li nga xamante ne mooy njabar. Njabar mën na dem ba boo amoon sax di njabar wala ngay njabarlu wala ñu njabar la, nga dem ba nga xamante ne lépp loo amoon mën ngaa dem ba mu jeex tàkk te doo xam fu mu jaar. Souvent nag buñ nee njabar rek dañ koy boole ak njabar bu ñuul bi nga xam ne moom la ñuy def, muy magie noire bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Njabar nekk loo xamante ne dalay jegeloo li nga xamante ne mooy shayatin yeeg jinne yu bon yeeg yëpp, yóbbu la ci njàqare boo xamante ne ñoom mën nañ la teg loo xamante ne boo ko defulee mën na bañ a yem ci yow, waaye dafay dem ci ki nga xamante ne moom mooy sa njaboot. Njabar dina indi li nga xam ne mooy impact physique ci sa wàllu yaram.
Feebar yoo xamante ne da ngay dem hôpital, kenn du ko mën a gis. Njabar dina indi douleur, ay mettit yoo xamante ne day nekk ci sa yaram, muy metti lool, te saa yoo demee hôpital doo mën a xam lan la. Njabar dina def nga nekk koo xamante ne kuy sonn nga. Njabar daal lim mën a indi bëri na, waaye ñu leen di xamal ne kooku nga xamante ne moom moo ngemboo woon ngemb gi def na lu ñaaw. Te nag dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne atte woowuñu li nga xam ne mooy islaam. Waaye bu doon dëkk la boo xam ne dañoo atte woo wàllu islaam, man yaakaar naa ne loolu du fa am, ndax kon bu yàgg ñu ngi wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaye dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne naafeq yee ëpp fuuf ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jullit. Tey jii boo ci waxoon rek ba mu jëm kaw, di nga gis ñoo xamante ne dinañ taxaw di ko défendre en tant que ay jullit. Loolu lu koy waral mooy ñàkk a jàng, ñàkk a xam sa diine, ñàkk a weg borom bi tabaaraka wa taala ak ki nga xam ne mooy yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu xam ne lii nga xam ne moom la waa ji def ñaaw na, te ñu ngi koy mettitlu ba ci kanamu borom bi tabaaraka wa taala, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne su amee koo xamante ne ci yéen gis na lu ñaaw, na ko soppi ak lam loxoom, su ko mënul na ko soppi ak làmmiñam, su ko mënul mu naqarlu ko. Ñun nag ñett yëpp incha allah ñaar yi dinañ ko jéem, ndax dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne du dëkku islam. Loo wax mu am ñi nga xam ne ñoo war a jël seen responsabilité, duñu jël seen responsabilité. Loolu mooy wax. Ñu bëgg a xamle nag ne lii nga xamante ne moom mooy li am yamul rek ci li nga xam ne mooy alquran bi. Ñu xam ne njabar bokk na ci as-sihr. Booy jàng alkabair, téere boobu ñu tuddee alkabair, bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne ñooy bàkkaar yi gën a màgg. Te bu fekkoon ne islam dafa am taxawaay, kooku dañuy tàqale boppam ak baatam, ndax njabarkat du rëcc, du mucc te du texe. Ñu xamee ko noonu, ñu xam ne njabar amul njëriñ. Li ngay demee ci njabarkat ba di ko naan defal ma nangam, defal ma nangam, yaakaar naa borom bi tabaaraka wa taala moom ci boppam sax moo waxal boppam ne bu guddi gi xaajee damay ñëw ci asamaan bii di wax kan mooy ñaan ma may ko, kan mooy jéggalu ma jéggal ko, kan moo am soxla ma fajal ko ko. Waaw nag dafa fekk ne heure boobu heure la boo xam ne ku Yàlla namul ci yow yiw munoo koo jóg. Waaw, yenn saay nag nit am lu tax du ko mën a jóg, jaamu Yàlla boo xamante ne guddee na, wala yu baree bari feebar, wala yu baree bari yoo xamante ne tax na boo jógee nag Yàlla mi ngi wax ne wal mustaghfirina bil ashaar, ñi nga xamante ne dañuy jéggalu bu fajar ci fajar gi. Te loolu yëpp bokk na ci ñu war a xam ne boo jógee heure boobu, man dégg naa benn si suñu masaayix yi koo xam ne nee na istixfaar moo ca gënal Yàlla li nga xamante ne mooy naafila. Waaye xiyaamul layli boo ko defee ba pare heure boobu boo ko defee ba pare mun ngaa toog na di def li nga xamante ne mooy say istixfaar. Bëri na luñ ci mën a def. Nit bu ci jógee mën na bañ a toog sax di xoole, ndax Yàllaa ngi wax ne inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan. Qur'aan al fajri dafay seede. Muy wax yonent bi salaa salaam di ci guddi gi del jóg di def li nga xam ne mooy tahajjud, ndax mën na am Yàlla yëkkati la ci maqaama yoo xam ne maqaama yu kawe la. Képp koo xamante ne dangaa bëgg a defar sa jikko, demal nga jàng. Soo jàngee ba pare nga def li nga xam ne mooy tahajjud. Soo paree nag nga door a jublu ci li nga xamante ne mooy dimbali nit ñi nga xam ne xamuñu ñu dugg. Su boobaa nag Yàlla dina la dimbali, defal la li nga xamante ne moom mooy xikma. Yow nga mën a bokk ci ñi nga xamante ne dañuy jàppale ñi xamul ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy làngu xam ak jàng ak sàkku li nga xamante ne moom mooy xam-xam. Lii mooy li nga xamante ne moom lañ doon wax. Bàyyi tamit li nga xamante ne njabar bi ba tey dafa am ay risques yoo xam ne ci wàllu société bi la, ndax bu ñu jiiñee nit ne ko da ngay njabar, Wala njabarkat nga, wala dangaa doon njabaraate, mën na indi li nga xam ne mooy tension familiale. Waaw, jël benn nit tamit di ko di naan njabarkat la wala day njabar te xamaloo ko dara, loolu tamit ci ay bàkkaar la, ñu moytu ko. Waaye daal ala kulli xaalin lu ci mun di am, nañu xam ne kii nga xamante ne mooy mbër mi, ka ko ko defal, ka ko xalaat, ña ko jàppale, ñëpp ñoo bokk bàkkaar bi, parce que ñoom ñoo ci d'accord. Julliti nag ñu ngi seetaan. Borom bi tabaraka wa taala day wax ne képp koo xam ne atte woowul bi ma anzala Allahu fa ulaika humul fasiqun zalimun kafirun. Képp koo xam ne atte woo li nga xam ne moom la Yàlla wàccee, tooñkat nga, pervers nga, yéefar nga. Yàlla mooy ki nga xamante ne moom moo ko wax ci Alquran. Kon nag ñun lenn lañu mën mooy wax. Bu ñu waxee, bu fekkee ne mënul ne mënuñu ko dindi suñu loxo, ndaxte loolu du ku nekk moo koy def. État bi nga xamante ne moom moo fi nekk, moom mooy ki nga xamante ne moom moo war a tere loolu, ndaxte dëkk boo xam ne dañoo wax ne 95 xaw ma 97% musulman war nañoo jomb di fooye li nga xamante ne mooy téere bi nga xam ne moo ñuy yóbbu ci dëgg bu ëllëg yowmal xiyaamee, boo taxoo ak moom moo lay yóbbu li nga xamante ne moom mooy àjjana. Kon nag ñu moytu bu baax a baax a baax lii nga xamante ne moom mooy lii xew, ñu koy naqarlu. Am na ñoo xamante ne waxuma la naqarlu sax, duñ ko def, waaye dañuy toog jàkkaarloog télé bi di ko seetaan. Te borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Nee na inna samaa, naka dégg, wal basara ak gis, wal fuaada ak yëkk muy xol bi, ñoom ñëpp yowmal qiyaam dañuy seede, dañ leen di laaj. Kon booy xool, xoolal loo xamante ne yowmal qiyaam doo ci am problème. Booy dégg, déglul loo xamante ne doo ci am problème yowmal qiyaam. Xol bii dee ci yëg ku dul Yàlla, dee ci bëgg ku dul Yàlla, def ku dul Yàlla. Day tax bu ëllëg yowmal xiyaamee sa lépp mën a sedd. Waaye bu fekkee ne dangaa nekk ci lu la neex, jàppal ne kat loolu mën naa indi li nga xamante ne moom mooy ay gàllankoor ëllëg yowmal qiyaam, tàddeel la fa nga nërmeelu bi safara, te du nekk loo xamante ne lu koy jàll. Yaakaar naa bu fekkee ne juumuma, lii mooy li nga xam ne moom la ñu sàkku woon ci ñun, ñu indi ci li nga xamante ne moom mooy liñ ci xalaat. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu li nga xam ne mooy dégg-dégg alquran, jëfee alquran, bëgg alquran, topp li nga xam ne mooy alquran. Borom bi tabaraka wa taala mën na ko. Wa axiru.